Waa salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi seetaan Africa Rek, ah gaaw leen abonné ci seen chaîne YouTube Africa Rek. Tey nag maa ngi fi Parcelle, ah maa ngi fi Parcelle seet si beneen waay boo xamante ni tamit moom tamit sonal na Sénégalais yi, lëjal na Sénégal. Man ñu sonal Sénégal rek laay wër. Nu mu tuddati sax? Sokana, doomu nday Modou Lo, xaw ma nan la koy wax, xaw ma man daal. Nañ dem daal ma xool ko daal moom fu mu toj animu sax, moom fu mu toj animu, moom fu mu toj. Sokana, kan mooy Sokana? Gannaaw ani Sokana day laan daalan daa génn. Doo may benn fataaya? Non, non, benn laa bëgg, jox ma benn. Bàyyi ma ñaan rek grand, bàyyi ma ñaan, yoruma xaalis, damay ñaan. Waaw mbokk yi suivre Africa Rek, maa ngi toog ak ni Sokana. Gis ngeen ni ma ko tooñee. Ah, dafa julli woon nag, ñu doon ko xaar. Loolu mooy nit. Ah, avant tout d'abord Yàlla, avant dara Yàlla suñu borom. Waaw, parce que moo jar a jox lépp nag. Waaw, Sokana, nuyu naa la. Yëkkati sa micro.
Wala boog. Maa ngi siyaar waa Africa TV ak waa Jolof ak waa Sénégal.
Waaw, yëkkati sa micro ba. Sokana, nga bàyyi bandi bandi lu.
Man du ma bandi waaye bandi wooyee baayam. Munu ma nekk bandi.
Kan mooy Sokana?
Sokana mooy benn espèce yu néew du doole bu nekk si mbedd bi rek di taxawal néew du doole yi. Di xeex injustice, di casse injustice bi nekk si town bi ak jeunes yi lu ñuy dund.
Jeunes yi lu ñuy dund.
Mettit bi xam nañ ko mu demee, ñàkk job, ñàkk am foo téye, ñàkk lijjanti jàppale sa yaay ak sa papa. Town bu xaat bi yéen xam ngeen ko du.
Mais man dama ñëw fekk la ngay jaay, nga yor cantine. Lan ngay jaay?
Fii dañ fiy jaay pain, thon, mayonnaise, café Touba, lépp.
Ndeysaan.
Lépp luy naan.
Duñ ma indil benn kaasu café Touba man naan man.
Ngërëm bi instant yaay boobu dafa jeexal. Man dama doon dallu moo tax seeguma quoi. Waaw, seeguma moo tax.
Nescafé waa baax dina baax, indil aha.
Dama doon dallu, après ma jógee jul timis ma ñëw, xam naa loo tax defaruñ tey.
Waaw, mais Sokana, nga defee ni yow nii nga def nii ngay def nii, ah nga defee ni baaxul tamit nga jox xale yi un bon exemple, nga ne liggéey, nga toog sa réew liggéey day joxe xaalis, waaye nga bàyyi ba dem jot nga jaar yoon bu jaar yoon bi nga dem moo gën yéeg ci gaal yi. Est-ce que loolu tamit mënoo ko conseil xale yow mi nga xamante ne bu la neexoon mën nga dugg ci gaal yi dem, ah? Mais da nga teg sa kees di jaay sa thon, jaay sa pain ndambe, jaay sa fataaya, jaay sa café. Am na jeunes yoo xam ne dañu complexe def loolu. Lan ngay conseiller jeunes yi tey? Parce que tey ku la gis nag tey du la yërëm, ah, parce que tu es présentable en plus, comprendre nga. Lan ngay conseiller sa rakk yi, yow mi nga xam ne yaa ngi toog sa réew di def loolu, te gëm nga ni suñu borom dina la ci jàppale?
Bu soobee Yàlla, àdduna moom looy conseiller jeune ndaw moom, primo mooy wan moo mooy xamalan jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moo njëkk, moo mujj, parce que nit booy jaamu Yàlla si jaamu Yàlla si nga amee lu ne. Parce que doomu aadama booy jaamu Yàlla am na yoo xam ne yu bari doo ko def. Un, da ngay respecté say waajur, respecté sa kilifa, respecté say wasila, respecté ñi nga dëkkal, say dëkkandoor, lépp. Mais boo dul jaamu Yàlla moo lay dugal si lu ne. Mooy comme par exemple yàkkamti sa àddina, doon complexé. Nga war a liggéey, war a xoslu pour am. Wala benn bis ñëw nga mun a dajale pour mun a jël avion tukki bi nga tukki nga bugg ko def. Mais parce que nit soo jaamul Yàlla doo am dara, parce que booy jeunes yi daal soo gisee ñu yàkkamti seen àddina ñi, la plupart duñ jaamu Yàlla. Parce que nit kuy jaamu Yàlla, di julli, di sellal, di ko teg si yoon, am na caaxaan yu bari wala ñaatuuf yu bari du ko def. Man loolu laa gëm, parce que nit soo nekkee si ngay jaamu Yàlla, di julli, di woor, di respecté say waajur, ay affaire u gaal yooyu doo ko jël, parce que gaal lébu yi sax bu ñu sayoon ñoom duñ nappee gaal. Dañuy nappee ay bato, am ay matukaay yu leer. Mais soo gisee ñuy nappee gaal, seen njàmbaarte ak seen lu ñu donn ak lu ñu màggee moo tax ñuy nappee gaal. Mais quand tant que yow nga nekk booy, war a liggéey, war a jàngi école, war a xoslu, jël sa xaalis dajale ko ba mu nekk benn 500 000 wala ba 250 000, ne da ngay jël gaal boo xam ne amul assurance, amul gilet de sauvetage, gaal boo xam ne waroon jël 100 personnes, 1000 personnes lay jël. Te géej ak nu mu yaatoo ak nu mu kenn xamul fooy jàppandu, nga ne da ngay jël gaal, en plus tàgg woo say waajur, nga ne da ngay dem tukki, kooku doo da ngay échec.
Mais man benn côté, man dama ne ñiy jël gaal yi, man duma leen wax dara, duma leen blâmer parce que ils ont rien compris, xamuñu. Mais man ñi encaissé seen xaalis ak ñiy dawal gaal yi, man ñooñu laa jëkk jox toor. Est-ce que man ak yow bokk nañ gis-gis?
Non, parce que gaal ki koy jël ak ki koy encaissé ñoo yem, parce que yow gaal da nga koy jël.
Waaw, loolu laa lay expliquer ni man la ñi ci yéeg di dem.
Ils ont rien compris. Parce que ñoom fay rek lañ xam. Déeg dem. Mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy jël seen xaalis. Néeg néeg boo xamante ni soxor soxor boo xam ne di jël ay xaalisu xale ak kii dawal gaal gi, man ñooñu laa condamné. Est-ce que man ak yow ñoo bokk gis-gis?
Xaw ñu bokk gis-gis parce que gaal yow tey bu gaal taxawee nii.
Soo ko déggoo li ma wax de.
Xam naa fi ngay waxee.
Lan laa wax?
Ñëw si parce que nee nga kuy jël gaal yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor gaal yi, ah, soit dañuy manigancé booy yi wala dañ leen di njablu, ñuy fay seen xaalis ñu koy jël. Est-ce que maa yow ñoo bokk gis-gis? Loolu nga ma wax.
Waaw.
Moo tax ma ne la foofu mënuñu bokk gis-gis. Xam ndax mënuñu bokk gis-gis? Parce que tey man su ma jugee ne damay dem si gaal, ma xool gaal bee nu mu toll, ñu ne la lee fii laa tourné la wala gaalu maare. Tey nga gis bato bu taxaw fee wala chaloupe bu taxaw fee, xam nga ne luy wóor ak lu dul wóor. Parce que tey soo gisee gaal, nga gis géej ni mu toll, ñu ne océan Atlantique wala ñu ne océan Pacifique, da nga xam ne yow moyen de transport bu gën a wóor pour tukki mooy soit nee nañ nga jël avion wala nga jël bateau. Mais boo naree jël gaal ba Espagne, nga xam ne frontière bi, océan Atlantique bi nu mu ngandee, nga xam ne foofu yow da nga njëkk a blâmer sa bopp. Parce que foofu yow tam am nga fa toor, yow miy fay. Parce que yow miy fay, yow ak ki jël gaal bi yéen a yem xel. Parce que ki jël gaal bi moom, ki yore gaal bi, intérêt rek lay xalaat.
Waaw.
Intérêt mooy nga fay ko xaalis. Mais yow mii di fay sa xaalis, war nga xam yow tam luy sa intérêt bakkan ak sa papa ak sa yaay. Parce que nit boo xoolee sa ginnaaw, nga xool li la war, lu jub rek ngay def, doo def injustice.
Waaw, parce que man dégg naa ci, maa ngi suivre keroog ci télé bi, ñu ne benn xale bu am 14 ans, papaam da ko fayal pour mu dem. Mais est-ce que loolu tamit xalaatu nit la? Xale bu am 14 ans nga fayal ko ba xale bi dafa mujj ñàkk bakkanam. Est-ce que loolu yëfu nit la? Est-ce que loolu xalaat la? Est-ce que ñun jotul ñun Sénégal ñu dellu siwaat suñu xel, ñu xoolaat li ñuy def lan la?
Lépp mooy lim la wax rek, tënk nga lépp, mooy jaamu Yàlla ji rek. Parce que nit, doom dafa fort, doom dafa sax si xol. Parce que nit soo nekkee waajur, am na nooy yaree sa doom ak nooy fonkee sa doom. Yow miy waajur, munoo jël xale bu am 15 at wala 4 nga ne da nga koy fayal muy jël gaal.
Jël gaal ba di ci ñàkk bakkanam.
Kooku yow un loi da la war a jàpp.
Jàpp nañ
Parce que yow da nga sànq sa doom. Parce que xale bu ndaw soo ko yeddee, teg ko si yoon, ñaanal ko wér gu yaram ak gudd fan, def li la war si moom. Après bàyyi ko Yàlla, lépp lu si mat borom bi da koy mottali. Mais munoo am doom 15 ans ak gaal nu mu méttee, maar ngay am mal de mer ak tiitaange bi si nekk. Ponkali sax dañuy dem si gaal yi sax di tiit. Man affaire gaal mun naa la si wax exemple. Man am naa sama benn partenaire boo xam ne sama grand frère, Maroc lañ nekkoon, yàgg nañ pour tenter ay affaire ak gaal, mais tenté nañ ko ba sonn, doxul.
Mais Chokana, man su may suivre say interview, maa ngi soog a rappelé wu, am na ku may gis ku yabaate, kuy toog fii, kuy xaste rek, nu mu tudd sax yow?
Non, fii kuy xaste ak kuy yabaate amul.
Non, defal ndànk, Am na ku yabaate Sokane. Ki yow Aji kan la?
Amu fi.
Batika mbër la ko.
Yaa ngi tooñ.
Mbër la.
Xaaral ma wax la, yaa ngi tooñ.
Animu du ngeen ma ko wëral? Du ngeen ma ko wëral?
Yaa ngi tooñ. Xaaral ma wax yow, yaa ngi tooñ parce que da ngay Fii amul tooñ kat, xam naa ne dafa génn, mu ngi gàllem.
Wëral leen ma ko, dama bëgg mu ñëw. Animu Du ngeen ko woowee? Soo wool ma ko téléphone nii, appel nii.
Non, mu ngi gàllem, ko da ngay dem gàllem.
Non, damaa bëgg mu ñëw nii nii.
Day Man maa toj sama kër yaay.
Yow Sokane, yow foo toj? Waa Sokane, yow sa problème ak ñaaxarañ loo lan la?
Ndax bàyyi di ma wala soo ñëwee di ma interview rek, am na yoo xam ne da nga ma koy wax, am na yoo xam ne bul ma koy.
Non mais dama lay laaj parce que adduna bi ñoo ne ma Ndeye Gueye, man leen ah, ñu ne ma comme que yow yaay ma fit, xam man maay ma fit nag, maay jéegu bassin bi. Wuy ma.
Loo am fit fit si ginnaaw ngay dal.
Day defal ndànk rek nag, defal ndànk.
Jiite.
Defal ndànk. Ñun ay doomi géej lañ de. Maa yor sauce bi. Bu ma nekkee ci digg ñànkatang bi, sauce bi maa ko yor.
Sos bi yoroo ko.
Barki borom Touba, sauce bi maa ko yor. Barki Mame Cheikh Fall, maa yor sauce.
Sama yaay ko yor ñi ma.
Suñu yaay. Rang 10 000 la ko moom, bu leen laal rang 10 000 day xeex de.
10 000 problème kooku.
10 000 day xeex, 10 000 du morom benn xale, daa xew fan yi, dafa xew de. Waaye yéen lu ngeen di sot, yéen lu ngeen di sot?
Ñool bi noota rek du ñu xeex sax.
Njool mi yow looy sot?
Suñu xeex day ëpp. Naa de ñun suñu xeex. Ñun suñu xeex.
Njool bul sot, bul sot léegi, njool bul set.
Ay xeex yooyu dépassé na.
Léegi wuy ma, sa problème ak ñaaxarañ loolu lan la?
Ñaaxarañ loo amuñu benn problème. Kan moo la wax dañoo am problème?
Dama ko dégg rek.
Ñaaxarañ loo rakkaati rakk la rek fii.
Waaw.
Rakkaati rakk la comme rakkam Mbay ñaa.
Waaw.
Booy PA la. Moo Mbay ñaa bu nekk état kii France, mbër la woon.
Mbay Ñaa ban? Ok.
Ñaaxarañ loo rakk la fi. Te rakk rek lay doon. Fii moom ku tegul si yoon lañ lay teg si yoon. Ñun noonu lañ mel. Te ñaaxarañ loo mu ngi tegu si yoon.
Mu ngi tegu ci yoon.
Mi ngi gérer linkam. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Mais est-ce que ñoom ñu ngi ñëw Parcelle fii comme niñ fi daan ñëwee au début?
Mais PA lañ buujoo, ñun ñëpp born in PA, dying to PA. Parcelle lañ juddoo, Parcelle la ñuy dee, parce que man ñaan naa su ma génnee àddina, Yàlla yéex ma ak sama rakk yi, sama kees bi njàbbat yaa ma gën a xam fële kër gu mag foyoo ak di sikar tëmbal ma si pax mi. Ñun ñëpp Parcelle lañ am. Parcelle lañ buujoo, ñaaxarañ loolu rek booy PA la rek.
Mais c'est que man, c'est que xam nga gars yi léegi dañu yor benn habitude boo xamante ni maanaam ba dara dul dara dañuy ànd ak yow. Tey bu dara doonee dara rek xamatuñu seen nitu démb wala ñu génn dem dëkk feneen. Man cadre boobu laay waxee quoi, man foofu laay waxee, parce que gars yi tamit lu mu lu am na ci ñoo xam ne dañuy cenc. Dañuy cenc.
Loolu jikko Sénégal la, fekk day fekk loolu la ñuy wax, day fekk, day fekk niggas bitches. Loolu ni ngay def bitches nigga. Sénégalais loolooy jikkoom. Sénégalais ñaar la xam.
Cof beru.
Ak triandage. Triandage bokk na si wax du ñu wax dëgg.
Loolu seen jikko la.
Ñun xam nañ town bi lañ juddoo, màggee si town bi. Xarit benn la wala ñaar. Gaañ mooy war. Nitu dëgg. Début bi la rek, mais après da ngay gis dañuy beddeeku.
Su ma paree ci ñaa xarañ loo, Modou Lo animu sa xarit, sa doom nday?
Modou Lo sama rakk la rek. Sama rakk bopp la, bi muy booy ba léegi sama rakk bopp la.
Anamu? Animu?
Moo ngi fii, mooy stand bi, mooy Parcelle. Des fois mu ñibbi dem Lac Rose.
Kañ nga ko gëj a gis? Kañ nga ko gëj a gis?
Semaine bële passé ñëw na fi sax di ma seet, mais fekk na ma demoon saal, mu ñëw Ariano foofu, ñëw fii laay gaay na dama fente dem naa saal.
Looy wax ci combat beeg Ama Baldé? Am na combat de.
Lamb moom, lamb dama si maanu quoi.
Da nga ci maandu.
Mais affaire mbër moom, ma xam ne laa fi teewal. Néew di doole yi, man fi ma buujoo.
Ah mais defal ndànk. Tey dooni Modou Lo sama rakk la ba pare, kon tey bu Modou Lo dee bëre yow nooy def?
Modou Lo sama rakk la.
Non, defal ndànk, defal ndànk.
Ah.
Ah, noppi toj bu ñu wax kat, déglu ma rek ma wax la. Tey boo nee Modou Lo sama rakk la, ñëw na fi semaine passée, mais affaire làmb du ma ci wax. Kon Modou Lo du sa gaay?
Sama rakk la. Lamb du àddina, lamb saayir la.
Mais lu tax mbër yi ñoom mbër yi jaaxal ma man.
Personne ak Moo bul fente wax bi, ñëwal, parce que da nga juuju ma wax la.
Waaw, waxal, maa ngi lay dégg.
Lamb saayir la, doomu aadama moo jiitu looy gis, te doomu aadama dafa jar a fonk. Yàlla doomu aadama la gën a warmaal looy gis. Moo tax may wax côté humain. Modou Lo sama rakk la, sama boy la, sama rakk la ba tomorrow. Mbër yi samay rakk lañ, parce que mbër yi may ndamoo dafa bëri. Man am na fu ma toll boo xam ne damay génn si cadre làmb di dawal cadre Sénégal national ak international.
Yow foo toll, Sokana?
Man xam fu ma toll. Si Yàlla ak yonent bi rek ak ku tedd.
Waaw, werantew ma loolu, Sokana. Man ak Yàlla ak yonent bi, billaay wallaay tàlla, mooy jiitu, mooy priorité. Mais Sokana, fi ñu toll ni man sama émission bi laay wax ñu wax ci. Dama bëgg yow Sokana, man lan nga def ba tax nga ne man maay xaw ma lanu réew mi, lan nga def? Sokana, da ngay rap?
Rabuma.
Da ngay way?
Bu ñu bëggee sax ma rab.
Sokana, yëkkati sa micro bi.
Ma ne rabuma, bu ñu bëggee ma rab.
Léegi waa léegi kon yow lan ngay def, Sokana, ba tax Ba tax YouTube bi nii naan ma demal jël Sokana, demal jël Sokana, pour lan?
Teewal néew di doole. Mais Yàlla mooy xool doomu aadama, xool lu ko nekk si moom mu jox ko. Suñu borom mooy xool doomu aadama, tànn ay nitam.
Sokana, gaw ma yooyu de.
Kee mooy looloo am, parce que xamul la ñaata yonentu moo am ba wàcc si gën gi mbindeef, sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata saaba am, mais dañ lay tuddal ñi si gën a màgg ak ñi si gën a am màgg am.
Sokana, xoolal sama micro bi nga bàyyi ñee.
Non, ñi si mafia bi la, mënu ma leen bàyyi.
Non. Mafia bi non, ñoom nañ dañuy xaar.
Duñu xaar ñi maa ñoom ba kere yomal xiyam.
wowul de wowul de Dafa nooy nepp, xoolal fii.
Maa ñoom ba kere yomal xiyam.
Mafia bi nan xaar, yow reglel.
Kii sama bopp la, waaw.
Sokana eh. Sama baax moom maa ko def man, luñ ma waxal ci lu baax rek man la.
Ak say waajur.
Luñ ma waxal ci lu bon nag def ma ko.
Papa ak yaay ñooy berso, ñoo foofu nga buujoo, sa papa ak sa yaay ñoo baax.
Dëgg la.
Waaw, Sokana daal nitu mbedd la rek ak ay rakam ak mafia am di fi teewal ne du doole mooy injustice buy daw si.
Mais léegi-léegi dama la wax 10 000 problème nga ne ñooñu liste
Non, 10 000 problème du ma ak ñoom, parce que ñooñu maa ak ñoom bokkuñu vibes. Man kuy tërëf di jël mic wala kuy perek.
Mais Non, defal ndànk, 10 000 problème du def loolu de.
Ragaluma ko sax. Ragaluma li may wax sax.
10 000 du def loolu.
Yow xam nga 10 000 problème, xam nga Sokana doo ngaa ko xamante nañ bu baax wala boog bi nga ñëwee
Ay yëpp yaay boisi.
Këng këng.
Yow yaay boisi.
Ay waay, bàyyi leen ma ma tourné. Bu ngeen arrêté wul man damay ñibbi, nii laay jaar dem ñibbi, taalaat sama oto dem ñibbi ndànk.
Si mafia bi nga ñàkk tamit nga ñëw.
Eh wuy ma, bàyyi tooñ.
Tooñu ma, damay wax Déedéet.
10 000 problème licite na. Amul benn problème.
Xam nga sénégalais lan moo leen yàq? Sénégalais ñemewul dëgg, loolu tax temps du mus a saaye.
Man boog ah lu ma gis laay wax. Lu ma gis ah.
Non, xam nga temps Koo fekk barki de moo njaay nga taxaw ne da ngay yeete, Soo yeete, am na loo xam ne exemple yaa ko njëkk a wane. Bu ko defee justice du am si yow sax yoon ba ñu lay jàpp di la defeer na ba di la wat. Man soo ma fekkee fii yow loi damay déloyer, parce que xam lu tax man si yoon laay topp. Loi bu ñëwee du am fii dara, dama koy déloyer, parce que boo ñëwee fi xam la nga fi fekk naa bingi.
Doo tox?
Du ma smoke.
Tu bois pas d'alcool?
Jamais. Souleymane sama baay jurul loolu ak sama yaay ñi ma cigarette bu mu gën a tuuti du mu ko tux. Ba may juddoo town ba mag million million dem naa fa, million million bu mu gën a xaay dem naa fa.
Te gangu Sokana bi ñu ngi gën di ñëw rek de.
Mafia bi la dafa yaatu.
Mafia baa ngi gën di ñëw de.
Yëpp PA la, yaa ma gën a xam. Mafia bi moo nekk nii lépp. Mafia bi dëgg la leen yàq. Gis nga rakk yi ñoo ngi nii de, yaa ngi gis ñun ñëpp ay góor Yàlla lañ. Xool leen naa bingi. Yàlla moo tax ma leen wax, Yàlla mooy xool si doomu aadama, xool lu ko neex si moom mu sànni ko.
Waaw, yeggaleel, yeggaleel ci 10 000 problème. Waaw, mais 10 000 day yee askan wi, parce que sénégalais yi moom tamit bëgg nañ ko.
Dañ ko war a yee moom tamit, parce que yee.
Non, non, mais
xam nga tax ñu ne dañ ko war a yee nit? Nee nañ xam nga li américain bi wax. Xam nga Martin Luther King, xam nga Malcolm X. Ñooñu est-ce que dañoo violent wala foo leen fekk dañuy saaga? Never. They talk the real talk for real talk. Nee nañ love is love like a shit. Nit sooy wax jàmm wala di def jàmm si mic, mooy voice bi, mun ngay wax leneen loo xam ne du violence, du saaga, du geste. Mais saa su ne mic bi, saa su ne mic bi soo ko téewee, waxal loo xam ne day yeete, day defar, ah, day jëriñ. Mais nit soo yeete di wax loo xam ne day yàq si ginnaaw, jarul wax. Parce que ngay wax lu rafet di si boole ay dagg ay nday ay kii. Kilifa bi nekk si kaw sax, suñu kilifa diina yi dañuy déglu de. Parce que ñun ñooy baatu askan bi, ñun ñooy ndaw, ñooy jeune ëllëg. Tey dañuy déglu. Tey ku may déglu fekk ma may saaga ay fuck you wala di ay kii, ñu ne booy bi du wax dëgg, parce que dëgg jiitew ko. Kuy saaga du wax dëgg, kuy saaga du wax dëgg. Sam booy bi mun naa ko iri tokk fi. Ñun nee naa la kenn daa ko ñu saaga, mais bu ñu jógee pour wax dëgg, saaga du si bokk. Mun nañ toog jaay prek si mbedd bi nii saaga ay affaire, mais bu ñu toogee maa ngi wër ñu wala TV bi wër ñu, loo xam ne day jëriñ booy tuuti yi ngay gis ni, xoolal tuutànk yi, tuutànk yi soo leen di wax dëgg du ay saaga, parce que kii sooy saaga di saaga, saaga boobu da koy imiter, parce que booy dañuy roy.
Mais am na ci ñoo xam ne ci comme personnage am quoi, am na ci ñoo xam ne ci insulte bi muy insulte ci lañ ko bëggee ah.
Mais ñooñu bëgguñu ko si dëgg.
Non mais ah, parce que nit ku nekk rek ni nga mel rek noonu lañ lay bëggee.
Non. Nit ki noo munti mel dëgg la ñu wax ak P2 noo munti mel P2.
Mais temps yi moom xew na moom. May nañ ko sax oto démb vraiment.
Mais soo xewee Waaye nañ ko may oto, loolu la ko Yàlla dëggal. Ay torok ñun ñoo koy game, mais nobody will give me. It's me, I work my own. I hustle my life. You already know. Xam nga loolu, man maay fight my own. Loolu waral ma nekk si kees, parce que ñun ñaay complexé.
Waaw, man moom je suis fière, ah, je suis fière. Bi ma ñëwee laajte la, ñu ne ma yaa moom cantine bi. Ma ne lu muy def ci cantine bi, ñu wax ma li ngay def, ma ñëw ma gisal sama bopp. Donc dama gën a fier. Donc am na ñoo xam ne tey buñ ko seetaanee, buñ la xamul woon, dinañ la gën a xam, en plus dinañ la gën a bëgg. Mais man pour man ba tey 10 000 am na ñoo xamante ni tey dañ ko bëgg à cause de saaga yi, à cause de ni muy waxee, te moom porteur de voix la, nit ñi dañ koy déglu, dañ koy bàyyi xel. 10 000 lu waay di wax rek, 10 000 am na ci kàddu bu mu war a wax, te bu génnee gars yi dinañ ko déglu. Bu toogee saagawul sax, gars yi dañ naan ko xoromal. Est-ce que loolu yoon la?
Moom du porteur de voix, porteur de violence la.
Porteur de
Violence. Violence mooy violence lay porter, parce que su ma jëlee ne ah sama deux, sama trois, sama ah ah. It's not a shit. Yow nit sooy wax lu jekk ak Non, I dream United States daa am boy.
Xanaa da nga mës dem Amérique? Dégguma lool de.
Dama mus a rêvé United States parce que lépp lu Déggoo ma ne
Eh, waxal olof, dégguma anglais yow. No speak English.
My problem is if I talk, I talk English. Ma ne sama problème mooy man lu ma munti wax dama ciy boole anglais, parce que bi may mbocc, bi may am ay 5 years ago laay dream, laay gént. Sama rêve.
Moom ngay gént pour dem
Sama rêve States, parce que koo gis dafa am gént.
Te di nga dem, xam nga di nga dem.
Soobee Yàlla, bu ko Yàlla dogalee borom.
Non, da ngay dem balaa déwén bu soobee Yàlla, da ngay dem États-Unis.
Incha Allah, parce que bu ko borom bi dogalee day ñëw lépp si borom bi la rek.
Balaa déwén. Waa léegi après 10 000 waa.
Mais soo nekkee porteur de voix, one two three, bul saaga. Sa gars yi nee na la meilleure façon de lutter et de
Seetaan nga seen émission bi démb bi ñu def à
Dama ñëw sama gaale, dama ñëw sama gaale wàcc ay midnight, ay minuit. Sama jarbaat never seetaan, sama jarbaat yi di ko seetaan. Ma ñëw ñu ci man leen dafa guddi, nit ñi ñu ngi nelaw, dëkkandoor yi fay leen télé bi.
Du 10 000 problème kese yaa ngi toog.
Déglu ma wax la, C'est cause bi mooy 10 000 problème du. Dëgg la wala du dëgg? Parce que 10 000 problème nga ne ma da moom lañ teg si TV bi. Cause bi mooy 10 000 problème. Man leen fay leen télé bi, ñu fay télé bi. Parce que sama mag bu jigéen bi ne ma tonton Alaaji, sama mag bu jigéen ne ma: "Alaaji, lan moo tax ñuy fay télé bi?" Ma ne ko kii soo leen koy déglu, ah, am na côté boo xam ne jarul déglu.
Yow doo ko seetaan.
Sama mag bu jigéen xam na la ma wax, dama wax nga dëgg de, parce que moom day saaga ndey rek. Te man am naa ay doom, su may seetaan dañuy ñëw toog, saaga ndey da leen di nuire. Mun nañ ko def style parce que booy dañuy jël ay affaire yoo xam di ko rey. Waaw, moo tax ma ne la nag kooku porteur de violence la. Parce que booy bu ñu téyee dagg di dagg di dagg, man bi ngay booy da ngay saaga ndey, dañ lay dóor ba sa yaram bi takk. Mais su ñu amee mag bu taxaw si Sénégal, mooy li ma la wax rek, Sénégal joobuñu. Parce que mu ñëwee jël kuy saagay ndey, di saagay ndey, di yàqu booy, di saagay ndey, ñu koy teg si ay télé.
Waaw waaw, parce que démb ay kàddu yoo xam ne jib na fa. Man Bijou dama ko bëgg trop, dama ko bëgg trop. Bijou sama xarit la, sama gaañ la. Big Taf nag mii nañ teew ñu, mais Bijou je l'aime beaucoup parce que sama sœur la, sama xarit la. Man démb bu ma toogee, bu ma déggee benn baat saaga rek, dama naan nii sama jëkkër, ay waay, kilifa yi koy seetaan ñoom laay njëkk a xalaat quoi. Mais ñoom ndeysaan jëlewuñ ko loolu quoi, parce que seen nature la. Nature la quoi, bu nekk ci ñoom.
Lu bon doomu aadama même boo xam nga Yàlla sàkkul nit muy bon, yow yaa am sa jikko di sabab lu bon. Mais nit bu lu bon nekkee si yow sax, nee da ngay ñaan saa su ne di julli si borom bi, di tuub lu bon loolu dañ. Mais nit boo demee ba nekk mag, ah, ngay woote voix, ngay porteur, ngay toog si ay télé international yoo xam ne télé léegi fépp la si monde bi. Ngay saagay ndey boobu dañuy yab sénégalais sax, dañuy naan kii sénégalais ñoom conscient wuñu, yeewuñu sax.
Mais émission bi moo laaj loolu nag quoi.
Déedéet.
Confrontation.
Ay déedéet, yow saaga réew ne la ñu wax. Da ngay toog fii saaga sax, paa ak mère romb sax nga saaga, ñu ne ay subhanallah wala ñu ne astafurlah. Kon loolu dafa jar a moytu, du lu ñuy yeete. Nit mun ngay wax raayit, man damay wax dëgg, damay wax dëgg bu métti nante dañ koy déglu, dañuy gën a bëgg. Keroog ma ñëw Géejawaay si dëju père Balla Gaye bi, Yàlla ko Yàlla yërëm xar, mais bi ma ñëwee mafia bi foofu boo yëpp ma dar ponkal yëpp dama soo affaire bi du affaire bi fépp la Géejawaay.
Yow
parce que dëgg bi may wax la, parce que damay jéem déglu ma wax la.
Ñun waa Géejawaay duñ daw langaamu de rek la
rek. Dama fa bokk parce que dama fa am mafia. Géejawaay dama fa bokk parce que dama fa am mafia. Géejawaay si Sénégal la bokk. Soo fu mu nekk si Sénégal.
Ñun waa Géejawaay, déglu ma fii, keppaar ga ñuy féexloo, benn xale du fa langaamoo.
Déglu ma wax la, I wanna be a Géejawaay boy.
Ñun waa Géejawaay lañu de.
Géejawaay xoolal, I wanna be a Géejawaay boy. I wanna be Géejawaay boy.
Kii du bàyyi anglais mi. Kii kañ lay arrêté anglais yow?
Mooy man dama bëgg nekk Géejawaay boy ba pare Géejawaay boy laa sax. Parce que Géejawaay Géejawaay si digg ñangatang bi la.
Non, benn la rek, c'est la famille.
Parce que Géejawaay dafa bëri ay néew di doole comme Parcelle. Te man li may guerre ak li may gaam, Géejawaay dañ si ànd parce que foofu ay réel na.
Mais yow lan ngay guerre?
Injustice.
Injustice bi lan ak lan la?
Xam xam ngeen ko.
Mais defal ndànk, defal ndànk. Jeune Sénégal yi. Jeune Sénégal yi. Xam nga problème bi fan la nekk? Ñi bëgg a baax ñu ngi baax. Ñi bëgg a bon ñu ngi bon. Te nekkul ni lépp man damay bañ ñu jël jiñ ko gouvernement bi.
Xaar ma wax ak yow benn, xam dama lay wax benn. Gouvernement nga wax. Xoolal Sénégal, suñu gouvernement depuis jamonoy Zeng ba wàcc si bërëb bi ah.
Bërëb ban?
Déglu, depuis jamonoy Zeng ba wàcc si bërëb bi.
Ban bërëb?
Ah yow xoolal rek.
Ban bërëb?
Xaaral ma gaam ak depuis jamonoy Zeng.
Waa Zeng Ban bërëb bi?
ba wàcc si bërëb bi.
Bërëb bi kan la?
Ndax yow jeune Sénégal.
Bërëb bi kan la?
Émergent naa.
Coupel ma, coupel ma.
Bul ko coupé parce que Mooy Macky Sall.
waxal bërëb bi kan la? Waaw kay.
Parce que xam nga bëgguma tudd turam.
Non, del tudd turam parce que c'est notre président de la République.
bëgguñu Macky.
On le respecte beaucoup.
Ñun bëgguñu Macky.
Nous Réglal nag.
bëgguñu Macron, xam kuñ bëggu. Tedd ki lañ Yox la.
dama lay song xeex de. Parce que sëñ Bamba dama lay song Réglal rek.
xaar. Dañ lay ormal.
Sama fiyaa bi moom xam naa ni ma def faute ndax de xam naa wax nañ leen li may def.
Jigéen nga.
Man damay xeex. Man man doom Banlieue la, bàyyi loolu, man ak yéen ñooyem man parcelle fii fi laa bokk.
Yërmande Yàlla si jigéen la ko wàccee. Du ma mus a bàyyi.
Pré nga ne Zeng ba ci Macky Sall léegi.
Boo jógee Zeng ba si bërëb bi Macky Sall.
Déggal papa jàmbur ji muy wax Zeng.
Ah, ba si Macky Sall.
Déggal kii papa jàmbur ji muy wax Zeng.
Ñun ragaluñu loolu, xam nga ma ragaluñu loolu. Ñun amuñu lu ñuy siif. Chaque jour moo wax la dawuñu dara. Dëgg daal dañ ko siy bomb saf si ñax si. Parce que boo xoolee Sénégal depuis jamonoy Zeng ba jamonoy Macky. Macky bi ngeen wax parce que Macky mooy la Macky. Dara doxul. Un jeune bi day xoslu job pendant 10 ans di ko job, du réaliser dara, ah, du am lu mu sukkandikoo, du mën a jàppale waa galam, du jàppale yaayam ak papam. Soo xoolee gouvernement, xoolal bii mujj rek bii passé, lekk nañ suñu xaalis jamonoy kañ Ablaye Wade ba ñëw si ñoom Idi. Idi dawoon dóor fi ay moni wax fi lu ne, Idi ñëwaat ñu falaat ko, mu ñëwaat moni di ko dóoraat.
Ñi fi faloon jël nañ leen, génne leen ba indiwaat ñeneen. Ñoom seen biir la rek lobby boobu. Ñooñu ban njëriñ la amal jeune bi? Gouvernement bu amaloon njëriñu town, parce que Sénégal bokk na si jeunes yi nga xam ne ñoo ëpp jeune si àdduna bi, mais Sénégal bokk na si lu ëpp chômage si monde bi, parce que gouvernement bi jàppalewul benn jeune. Yow doo ko weddi, parce que yéen ñi yor link Mike TV, yéen ñeme woo leen ko. Xam lan ngeen ñeme? Dem si benn espèce comme 10 000 problème boobu, ñëw ñeme di wax. Mais lu toll si digg ñàkkatang fi nga xam ne mooy ministère bi, dem fa jàkkaarloo moom di ko wax yéen defoo leen li defal, ñemewoo leen ko. Ñeme bi mooy ñëw si ñun. Après bu ñu génnee yenn affaire yi sax, da ngeen koy dagg sàkket ko yéen journalistes yi, parce que journaliste mooy njëkk a nekk porteur de voix. Journaliste, étudiant, ñooñu lañu war a gën a fonk si àddina. Mais yéen fonk ñu leen, fonk ñu étudiants yi, moo tax Sénégal du dox. Gis nga université lu fay xaw wala boog fiis, gis nga journaliste ñu leen tànce, amoon yenn accès yi. Dama la wax raayit parce que yaa ngi ne tekk.
Man damay tekk.
Parce que xaaral ma wax ak yow, tekk nga def. Xam nga may wax tekk parce que li ngeen di suul, li ngeen di suul, ñun dañ koy sulli. Parce que yéen tey, yéen journalistes yi, ah, yéen journalistes yi tey, ku si ne boo demee States da ngay gis média yi dañuy taxaw White House, mooy Maison Blanche, dañ ko fa am accès par force. Sénégal amul démocratie, lépp lan la si nguur bi. La loi du plus fort toujours la meilleure, les faibles toujours faibles. Man ñaata année maa ngi job si kees bi? Xam ñaata years maa ngi si kees bi? Ah, 22 years ba léegi, 22 maa ngi fii.
22 mooy ñaata?
2002 ba léegi maa ngi fi, kenn dàkkuma job.
22 mooy ñaata?
Mooy l'an 2002.
Ba ñaata
ba léegi maa ngi fi, 2002 ba léegi maa ngi fi. 5 o'clock laa yeew, 5 heures du matin. Su ma jugee jël naa pousse-pousse bi, su ma demee jëli bret ñëw fii laay jullee wala fee. Su ma jullee damay job bay evening. Te ñaata année maa ngi koy job, amul help. Sam booy dañuy xosu ba sonn, dañuy ñëw parce que amuñu help, parce que dañuy dem ñii nekk ay étudiant, bu ñu ñëwee dama soo tar na. Est-ce que am na lu wax? Ma dem fac xool li fa am. Boo xoolee étudiants yi li ñuy dund sax, nga xam ne étudiants yi dañoo sonn. Benn fac plus de 10 000 personnes, loolu yoon la. Loolu ñu ana xaalis bi ñuy te boo demee gàlle directeur, waxuma la ministre, benn directeur société rek, parking bi mu yor nekk na ay sept oto. Oto bu si ne bu si gën a ndaw 40 millions lay jar. Gis nga Range yi, jet jeep yi ñuy dawal fii, yow du gis nga ko. Soo demee si ministère bi nag, benn ministère ñu ne la day finance wala ministère de l'intérieur ak na parking oto, parking, parking ah si benn nit muy fayee ko ay sept salaire. Nga gis benn jeune boo xam ne comme man wala Tidiane wala Dame muy xosu si live bi di job ba sonn, duñ ko jàppale. Kooku lay jàppale yaayam ak papam, kooku mënuñu ko jàppale. Yow avec ça nga ne nañ bàyyi gouvernement bi na booy job, mais booy amuñu pexe, parce que nguur yow yaay may pexe un. Xam nga lan mooy pexe un? Nga ubbi ay société, ubbi ay link, ah, joxe ay moyens de transport. Soo ñëwoon fii matinal bi ba nga gis xale yi ni ñuy élèves yi xoolal rang pour car rapide yoo VDM, dañ koy rang ba HLM Grand Médine. Te xoolal mairie yi ñu ngi fi de, mairie yi pour ñu créer benn association boo xam ne transport la, mun nañ ko def, mais jéemuñu ko. Te mairie bi da ngay gis maire bi yor ay 50 oto ba pare nga ne gouvernement bi nañ leen bàyyi. Gouvernement mënuñ leen bàyyi. Soo xoolee xalif yi ñu ngi dal ci gouvernement bi, suñu sëriñ yi ñoo ñu war a jàppale sax, parce que gars yi dañoo sës. Xoolal keroog xalifa ñaseen bi lu mu wax, mais daw na yaram, wax na leen dëgg. Gars yi nañu xoolaat seen bopp. Milliards yi ñuy dóor Idrissa Seck, boo xoolee 5 ans si ginnaaw, 6 ans moo doon dingat, tey moom lañ jox conseil économique et social. Nga gis ku ñu fal ministre muy woo ay di jubilé, géwél yi ñëw ñuy tàccu di fecc, ndax lan? Lekkukaay la ko def. Yow booy sama rek yow wala boog ndege xam nga am nga yoon, keneen amul yoon, mais ñi amul yoon ñoo ëpp.
Ban yoon laa?
Non, xam dama la am nga yoon. Soo déggee yow yaa ngi géem sa géem, yaa ngi siy génn, macha Allah.
Xaaral.
Dina fay.
Li ngay wax.